أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الكون بأكمله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu dikk ci jotaay boo xam ne xañ na sax liñ koy def fii bariwut, mu jëm ci wàllu wér gu yaram. Tey nag ñu indi ci benn pàcc mu jëm ci li ñu tuddee colon, mooy xolon. Butit la goo xam ne mu ëpp ci butit yi nekk ci biiru doomu aadama. Mu am nag ay xeeti feebar yu bari yu koy dab. Mu am tamit ay màndarga yu bari. Feebar yooyu tamit am lu koy waral, maanaam lu koy sabab, luy tax muy dal nit. Feebar yooyu tamit bu ko dalee am na ay màndarga yu wane ne nangam dal na ko. Xañ na yeneen i jotaay dana ñëw ci yeneen i mbir, waaye tey ñuy waxtaan ci feebar bi ñu tuddee colon. Butiit la gu mag goo xam ne moo ëpp ci mboolem butiit yi. Ñu ngi tàmbalee fii ci côté ndeyjoor ci suufu weenu tuuti, wàcc ba ci naq bi, daal di bàyyi benn bunt mu génn, mu yéegaat ci côté càmmoñ gi ba agsi ci weenu càmmoñ wi. Foofu sax la gën a gudde, waaye butiit gu rëy rëy la goo xam ne li ëpp ci li nit ki di lekk foofu lay des, mboolem fadalaat yi foofu lay nekk. Butit la goo xam ne tamit mën naa def lu bari ci aw ñam te nit ki du ko yëg. Mën naa def, boroom xam-xam yi xayma nañ ci 13 kilo, mën na ko def ci ay desit. Moo tax nit ki mën nay lekk lu mat semaine te du aajowoo dem wanag, ndax foofu lay des. Nga xam ne day li ñu tudde seere da koy dab. Butit googu tamit dafa am ay mbañ. Bu feebar bi dalee nit tamit, feebar façon bari, feebar yu bari da koy dal. Mën na dem ba néew doole moom butit googu, nga xam ne dootul mën a modd ñam wi ba nit ki di ko aajowoo pour mën koo génne. Da koy téye rek, nga xam ne bu nit ki lekkee du gaaw a rees, mën na yàgg ci moom lool. Loolu mën na dem ba jural ko sax xel muy teey, mën na dem ba jural ko tàngooru yaram bu metti, mën na dem ba jural ko ay mettitu bopp, mën na dem ba jural ko mettitu dënn, dënn buy tàng di riir baa mu yëngu, baa aw fitam dootul dal. Mën na dem ba jural ko wet yuy metti, mën na dem ba jural ko perte contrôle, dootu mën a sax ci dara. Mën na dem ba jural ko xel mu ñaaw, muy am ay ñaaw njort, jàpp ne moom feebar yu baree koy dal, feebar bu garaaw bu nekk mu jàpp ne da koo dal, fekk butit googu moo koy def. Mën na dem ba ñaaw njortu ci digganteem ak doomu aadama yi, ci nit ñi, ñi mu dëkkal baa ñi mu xamanteel, ndax day yàq xel mi. Mën na dem ba yóbbee nit ki sax gis-gis bu lëndëm ci bët. Mën na dem ba mu jàpp ne moom dafa am feebaru xol, baa dafa am feebaru rein, mooy kila, wala dafa am feebaru res, baa dafa am feebaru daal saaru cancer. Yëpp day dem ba ñaaw ci njort, te fekk na butit googu dong moo koy waral. Mën na dem ba nit ki dootul bëgg dara, dootul bëgg ñam sax, bu ko tiimee du mën a lekk, ndax day fekk mu sarse, te lim sarse déchargé wu ko, mooy mënu koo dindi. Day fekk mu duy ba nga xam ne loolu mu duy nag, li fekk yébbiwu ko, day dem ba àgg foofu.
Ba nit ki dootul bëgg aw ñam, gémmiñ gi dara dootul saf, guu daf koy jafe. Mën na dal nit ki mu dem ba sax dootul pour mu mën a sëy daf koy jafe, maanaam joteeg soxnaam wala yooyu, pour na ma doon yëge bopp day wàññi ko. Mën na dem ba di ko tàyyelloo, nga xam day tàyyel. Bu dee côté jigéen mën na dem sax ba teelee na am doom ak yeneen yu bari. Moom colon boobu moo koy waral. Butitu colon la gu mag goo xam ne dafay tàmbalee ci fii ci suufu weenu ndeyjoor wi, foofu lay gën a gàtte, daa di wàcc nag wër biir bi. Su ko wëree day dem ba ci suufu naq bi, mu bàyyi fa benn wurumbal, benn cat, daa di yéegaat. Su yéegee day ñëw ba ci côté càmmoñ gi fi sës ci xol bi, mu yam foofu. Dafay def nag saaru tàngoor, tàngoor woo xam ne day def burwe. Su burwee nag mooy waral nit ki di yëg ne dënn bi day metti, wala mu jàpp ne dara da koo dal, wala mu jàpp ne moom mii dafa am ne feebaru xol, fii di dootu toog. Day dem ba nit ki day tiit, ay jamono yoo xam ne du nekk day tiit. Loolu butit googu moo koy waral. Su dalee ni dëgg nag day dem ba jàpp ne moom la nee na ko dal, wala mu dem ba ñaaw njort ci nit ñi, te fekk ne butit googu dong la. Léeg-léeg mu jàpp ne sax saytaane ko jàpp, wala mu jàpp ne li nit ñi di wax, jàpp ne moom dañ ko def dara, dañ koo liggéey ba dañ koo jekku ba li ñuy tudde ku ñu tooñ wala xeet yooyu, te fekk ne butit googu képp la. Mën nga dem sax ba dem ci ay sëriñ ñu naan la dan laa def nangam wala yu mel noonu, fekk yooyu dara wéru ci. Benn butit googu képp koy def, du liggéey, du rab, du dara. Ndax nit ñi ñoom ñoo wut ay tur tudde ko loola, lii ñu tudde ko rab, lii ñu tudde ko seytaane, lii ñu tudde ko nangam ak nangam, te fekk na sax xañ na loolu mën naa bañ a demee noonu. Day dem ba nit ki di yëg ci yaramam loo xam ne moom mii day jàpp ne yaram bi am na loo ciy dox, te fekk na dara doxu ci. Ba sax mën naa teg loo xam sax ne mi ngi fii te fekk nekkul foofa. Butit la goo xam ne moom la ñu tuddee colon. Day dem ba yàgg muy gonfale biiru nit ki, di ko sol air. Foofu nag am na yeneen yu koy def, ndax hémorroïde dana koy def, hémorroïde danay gonfale biir ak yeneen. Waaye li ëpp ci liy gonfale biir ñu koy tuddee colon, colopathie, kooku butit googu moo koy def. Bu sarsee ba fees nag te mënu koo yibbi, mooy mënu koo imbi, mooy mënu koo dindi, mooy mënut dem wanag, day dem ba yàgg nit ki xel mi gaawatee, comme wax naa ko sànq ak yeneen, te fekk butit googu képp la. Dafay dem nag ba yàgg mu am ay ñagas-ñagas, ba mu am ay dagg-dagg li ñuy tudde góom, mooy cancer wala xeet yooyu yëpp da koy dab. Wala mu dem ba ndox mi ci nekkoon ñéer ba dootul mën a moddu ñam wi ba nga xam ne da koy mën a mokkal, mën a génn, yu bari ak yu baree bari. Waaye anam yi muy dale nit bari na bari façon goo xam ne mën na dem ba nit ki lu ne mën na koo yaakaar, fekk na butit goo kepp la. Bu dee ci xeetu sëriñ si nag da ngay dem, ñoom dañoo dem ay takk-takk lañ am, dañuy wax ay takk-takk la, ay takk-takk yoo xam ne dañ koy jàng ci ay téere, wàcce ko ci wolof, baa ñu wàcce ko ci français, baa ñu wàcce ko ci weneen làkk, fekk ay téere yu ñu bind képp la. Du xam-xam boo xam dafa bàyyi ko ci pays suñu borom ba di ñëw ci ñoom, déedéet. Dañ koo jàng ca làkk wan dégg ca téere yi ñu ko jàngee. Téere yooyu tamit yooyu ñu def ay takk-takk la, ñu jàppe ko xam-xamu baatin, fekk du dara. Nga dem ñu ne la yow dañ laa jàpp, saytaane la jàpp, wala raba la laal, wala dañ laa liggéey. Ndax ni muy diise aw yaram ak ni mu koy tàngale, ku mu dalut, ku mu dal dëgg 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 te amoo imaan, ngëm Yàlla gu mat, wala nga xam ne ni Yàlla bindee àdduna daf lay yóbbu ci ngay sikk sàkk, baa ngay ñaaw njort, di tiit foo toll, di jàq foo toll, di ñàkk a nekk foo toll, fekk buti googu la. Soo demee ci ñi tudd ay seetkat, dañuy seet lañ seetoo ñu ne bu demee nangam nangam la, comme dañ ko bind, comme nga ñëw ci seetkat mu tomb ay tomb, nga jël tomb yooyu nga xam ne lépp dañ ko wàccee ci ay téere. Su doonee ñetti tomb ak benn ci digg bi nangam la, su doonee ñaar tomb ak benn ci digg bi nangam la. Suñu rëddee seen rëdd yooyu, bu dee ñett rëdd yi nangam la, bu dee ñaar rëdd yi nangam la. Kii wàcce ay tur, nga dem mu jël sa tur calcul nangam la, su defee nangam yooyu ay nangam nangam yooyu ñëpp ci yem, dañ koy jàng képp. Ay xeet luñ bind ci ay téere la yoo xam ne soo demee seen takk-takk yooyee ak seen nattale yooyee, ña ko def ñoo wax ne bu nee nangam nangam la. Nga xam ne kii toog di ko jëfandikoo sax da koy jàppe xam-xam bu officiel bu wér, en réalité fekk demewul noona. Boo demee ci mu xoolal la Nga daal di rëdd sa ñetti rëdd baa sa ñeenti rëdd, baa nga ñëw mu calcul sa tur, baa mu xool temps bi nga ñëw, waxtu mu calcul ko, baa xeet yu mel noonu, baa mu yor kurus, baa mu rëdd ci suuf, baa yu mel noonu. Ndax xeeti téere yi ñu koy jànge, téere yooyu yëpp benn téere bu ci ab Sénégalais def amut. Daanaka mën naa ne yi ëpp boo gisee Sénégal bu def ab téere tamit ci téere yooyu la ko sukkandikoo. Yii ña ngay dellu ci Samsu Maarif lu Kubra, ñii ñi ngay dellu ci Asaayir Jatu, ñii ngay dellu ci man ba usul ramliya, ñii ngay dellu ca borom xam-xam yi bal machar falaki, ñii ñi ngay dellu ca fataatoox yi, ñii ngay dellu ca ñeneen ak ñeneen. Téere yi sëriñ, téere yu baree bare ay quantité la nga xam ne yooyu ay takk-takk la, waaye nekkul xam-xam boo xam ne dafa àgg nag ci xaqul yaqiin, déedéet, ay nattale la. Soo ñëwee ñu rëddal la mu doon ñeent rëdd ak benn, wala ñeent tomb ak benn ci digg bi, baa ñaar tomb ak benn ci digg bi, baa ñett wala xeet yu mel noonu ba mu jeex. Baa nga ñëw ñu wàcce sa tur, calcul ko, mu jox leen 9, baa mu jox leen 7, baa mu jox leen 3, baa mu jox leen 8, baa mu jox leen 2. Ñu ne la yow nangam la dal, fekk dara dalu la ca la ñuy wax. Butitu kolon bi mooy demee noonu, da ngay dem ba ñaaw njort, baa sam xel di sikk sàkk ndax sa yaram am na nu muy tànge, foofu la lay yóbbu. Te yaram machine yi ci Yàlla dajale ñuy liggéey ci nit yi, bu ne am na ñu togg organisme boobu, système boobu noonu, bu amee lenn lu ci sikk, nit ki da koy yëgee na neen, guu yaramam dafay sensé, gis-gisam dafay sensé, dégg-déggam dafay sensé, man maanaam ak capacité am yëpp dafay sensé. Bu xasee sensé nag, lenn lu nekk na mu ko doon yëgee dootu ko yëgee noona. Subaa mu njort nangam te fekk demewul noona. Butiitu colon boobu nag nekkul lu ñu doon, déedéet. Feebar butit yooyu duñ ko doon, day dal nit, nit ku ne mën na laa dal, gone guy door a juddoo, xale, mag, góor, jigéen, ku mën a doon, ku baax ak ku mën a feebar la boo xam dafa internationalité tout. Foo dem ci àdduna bi, daanaka boo seetee 100 boo jël, daanaka ñu bari dal na leen. Nekkul tamit dañ naan ñam sàngam moo koy joxe, waaye jël aw ci aw ñam lu ëpp, loolu mën na koo waral. Masalan, nit ki dafay naan kafe gu bari, te café dafa am lu ñuy tuddee caféine. Caféine mooy saaro dosage boobu. Kaas café boo jël am na 80% yi caféine la. Su ëppee nag dafay néewal doole butit boobu, parce que xeetu liquide yi wala xeetu ndox yi nga xam ne moom moo doon jóge ci ñam yi, yaram yi war koo jariñoo, wala xeetu vitamine yi, caféine boobu daf koy ŋàcc. Te xeetu ndox yooyu, xeetu liquide yooyu ak minéraux yooyu ñooy dundal yaram wi. Bu caféine bi baree da koy ŋàcc. Wala ngay jël ci ataaya lu bari, baa ngay lekk gura lu bari, baa ngay jëfandikoo xeeti ñam yi nga xam dafa pate, mel ni mburu mu bari, baa ceeb bu bari, baa yooyu. Su fee loolu dafay néewal doole butit ji. Wala nga jël ci xeetu naanu gaas yi, xeetu naanu gaas yi nga xam nekkul naturel lu bari, mën a dem ba waral xeetu feebar boobu, mooy colopathie boobu di goofale sa biir, wala muy yuuxu. Xam nga biir bu yuuxu noonu di yuuxu ca kaw ba boo toogee nit ñi di ko dégg, hémorroïde mën na koo joxe. Mais li ci ëpp dañ koy jaawale, colopathie koy def. Li ci ëpp dañuy jàpp ne hémorroïde bi la, fekk colopathie la, parce que hémorroïde lu simple la. Waaye xeetu feebar yooyu ba feebar yooyu jeex, boo ci jël tamit, boo toppee yoon wi ñu ci fajoo, mën nga dem ba wér. Soo seetee ñam yim bëgg nga di ko jëfandikoo, ñam yim bañ nga bàyyi ko, da ngay wér. Paa ngay jël garab, saa ngay jël garab. Saa boo soppee ni ngay dunde rek, feebar ba deñ. Feebar yu bari aajowul garab, ci ni ngay dunde la, boo ko sensé rek mu deñ. Nga bàyyi li feebar bi bañ. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa daal wax ne li gën a gaaw ci faj nit doomu aadama ci feebar mooy bàyyi li feebar bay bañ, bàyyi ko rek. Moo tax da ngay gis ni feebar dal ko, xeetu garab bu ne mu jël ko, xeetu sëriñ bu ne mu dem fa, xeetu hôpital bu ne mu dem fa, xeetu fajkat bu ne, mais du wér. Ndax loon dafa bàyyiwut la feebar bay bañ, daf ko bàyyiwul, te su ko bàyyiwul du mën a wér. Wala yam daan jël muy waral feebar ba, mi ngi koy jël ba tey, mu mel ni kuy root tàng di suur, waaw, ak yeneen. Kon façon boobu lu jar a bàyyi xel la, parce que nag amul benn feebar bu ne ci kaw suuf si bu amul garab.
Kooku tamit amul benn feebar nag, feebar boo fiy dégg rek am na garab. Benn nit ki, nit ñi gëstu ko, jàng ko, xam ko, man koo faj baa ñu ñàkk koo jàng, mais Yàlla du bind pat. Qul naa ahmil fiha min kulli zawjayn isnayni, peer rek lay bind. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa ansalallahu addaa illa wa ansala lahu addawa xarifahu man arifa wa jahilahu man jahila. Amul benn jàngoro bu Yàlla di wàcce ci kaw suufam sii, kawnu bi, lu dul ne wàcc na garab gu koy faj. Bépp feebar am na médicament. Loolu nag duñ ci déglu ab tubaab mbaa koy tubaab tubaab lu feebar sàng mu ne su koo faj amul. Waxi kese tegul ci xam-xam, ndax lépp lu nit di wax waxtu wu wuuteeg li Yonent bi doon jàngale mbaa mu wuuteeg li Alquran di jàngale, koo mën a doon, tuddal docteur, tuddal maître, tuddal observateur, tuddal nangam, tuddal cardiologue, c'est loolu sa affaire la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moo tax bépp feebar rek, hôpital bu la wax mënuñu amul garab, moom ñoom ñoo ko mënta faj, mais am na garab. Parce que Yàlla njëkk muy bind nit ñi dafa bind lépp lu doomu aadama di aajowoo, mu saxal ko ci kaw suuf si. Wa xadara fiha axawaataha fi arbaxati ayaamin sawaan li saailin. Bépp lu fu nit masab loo fiy proposé rek, fekk na Yàlla def na fa ba pare. Moo tax réew moo dem, Yàlla saxal na ca suuf sa ay garab, ay garab yoo xam ne ay meññit la te kenn jàppalewu ko ci, mu def ko fa ngir ñu ciy fajoo. Moo tax dawaaw kullu maridin bi xaqaaqiiri ardihi. Bépp doomu aadama buy feebar bu nekk, garab ya sax ca kaw sa suuf moo lay faj. Boo gisee Sénégal ñu am problème mu faj ba tey, mooy dañ fee bàyyi garab yi ñu Yàlla saxal ci kaw suuf si ñu war koo fajoo, dem di jéggaani ay garab yu ñu inventé yoo xam ne yi ca ëpp 90% ya dafay calmer mais du faj. Te garab yooyu ñu inventé ba liggéey ko, liggéeyuñ ko min xayri madda, maanaam liggéeyuñ ko sans matière, dañ ko jëlee ci ay matière. Matière yañ ko jëlee nag mooy matière yi sax ci, mooy garab yi ci kaw suuf si. Waaye nag dañuy kole, mooy dañ koy tudd ay garabi wolof, fekk du garabi wolof, garab yi nit ñi la. Yàllaa ko saxal ci suuf si, bind suuf si, bind asamaan, teqale leen, kenn ku nekk mu def fa lam fa bëgg a def, ba nit mën koo jariñoo lu mat 4000 at mu door a créer mbindeef yi. Loolu boo demee ci tafsiru Abdullah Ibn Abbas daa ko ca fekk. Wa xadara fiha aqwaataha, mbooleem lu doomu aadama di aajowoo ci kaw suuf, sunu boroom def na ko fi ba noppi. Wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Kon buñ nangu ñu ñuy kole ci ay baat, ay garabi wolof ak amul. Garab naturel moo am, muy cosaan, mooy Yàlla saxal ci kaw suuf si. Bu dee fii Sénégal, Yàlla def na fi ay garab yoo xam ne mën naa faj nit ñi, mais nag dañoo kole. Tubaab bi dañoo fexe ba jël ñuy tubaab tubaab di làkki tubaab, ñu teg leen fi, ñu nekk ci booleem bépp poste nag di wax yoo xam ne tegul ci xam-xam. Boo nee garab, boo tuddee déem, baa nga tudd aloom, baa nga tudd sump, baa nga tudd daqaar, baa nga tudd mbër boof, baa nga tudd caxat, baa nga tudd ngeer, baa nga tudd rat, baa nga tudd xoos, baa nga tudd kadd, baa nga tudd aloom, baa nga tudd xewar, baa nga tudd mbante, baa nga tudd saab-saab, baa xeet yooyu, ñu ne la garabi wolof la. Fan la ko garab wolof moome? Loolu ay garabi cosaan la mu sax fii ci suuf si, ak yeneen yi ma tudd yépp nag, nduur meeg ñax yi sax ci foo mën a dem ak lépp, neex maam yi fi nekk ak dégg nga, ba xeetu garab jeex, ba xeetu meññet jeex, xeetu furwe yi ba furwe yi jeex, xeetu lujum yi ba lujum yi jeex. Loolu benn nit defu ko fi, sunu borom moo bind suuf def ko fi. Waaw. Wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha ma'aha wa marhaha wal jibala arsaha mataaxan lakum wa li anxaamikum. Nassul qur'aniya. Ñun ñëpp fi lañ ko fekk. Dañu koy naxee nag naan ñu garabi cosaan.
Naan garabi wolof, fekk du garabi wolof, ay garabi cosaan la Yàlla saxal ci kaw suuf si. Bu fekkee Sénégal, garab yi fi nekk sax ci kaw suuf si mënut a faj Sénégalais yi, benn garab buñ mën a indi bu leen mën a faj amul. Moo tax feebar yi dañuy yokk, yëpp di yokk. L'essentiel que mooy fexeel bañ mën a xam, ñu mën a jàngat garab yooyu, xam garab yooyu, xam nañ koy fajoo. Da ngay dégg sax ñu jékki-jékki naan xeeti feebar yi, lu mel ni feebaru jalis wala comme problème mu rein wala nangam, ñu naan garab yi wolof yi ngeen naan moo koy def. Nga dégg toog ci télé wala ci rajo di ko wax, fekk na ñàkk xam boppam rek, ñàkk xam boppam. Ñaata réew ñoo am feebaru jalas te mosuñoo xam garab yooyu? Réewu tubaab bi ñoo ñëppale fuuf ay feebaru jalis fuuf bay may réewi naar yi waxi noppi, te xamul garab yii ñun yii ñu tumaale wolof yi fii, mooy ñoom sumpak xasi sumpak xasi xoos ak xasi rat ak ñoom kàdd ak ñoom déem ak xeet yooyu, ñoom daakaane wereg ak xeetu ba xeetu daakaane yi jeex. Boo demee Allemagne duñ ko jëfandikoo directement di ko naan comme ni ñu koy naane noonu. Boo demee Angleterre noonu, boo demee France noonu, bépp réew boo dem ci adduna bi noonu, te ñoom ñoo ñu ëppale fuuf ñu am ay feebar yooyu. Nga dégg ku toog ci télé Sénégal yi di wax naan garab yi wolof yi ngeen di naan, te moom ndeysaan xamu ne li muy wax sax du garab wolof. Bala ngay jëfandikoo ab baat, da ngay xam baat bi ngay wax. Loolu garab yi cosaan la, Yàllaa ko saxal fii ci suuf si. Te borom xam-xam yi jàng xam faj ñëpp xam nañ ne nit ku nekk la lay faj ma nga ca suuf sa nga dëkk. Yeneen suuf ya fa dëkkul, garab ya fa sax mën na laa faj, mais nag garab yi sax ca sa suuf moo la gën a mën a faj. Daawoo bil ahsaabi, loolu dañ koy jàng ba tàyyi. Boo demee Ibnul Xibaan mi nga xam ne dañoo jàpp ne xeetu faju moderne bii tubaab bi moom lañu tudde abol kiima wii mooy garab médicament bu doon am baay, moom lañ jàpp ne mooy baayam, ndax ëpp gum am gum ci am xam-xam ak jàngale gum ko jàngale. Tubaab yi jàng ci ñoom ba ci 18e siècle, mboolem université yi nekkoon Europe yëpp ci moom lañ daan jàng ci ay téeréem, di jàng ci Ibnu Rusdin, di jàng ci Ibnu Sina, di jàng ci af ñu baree bari ba ci 18e siècle. Lépp luy xeetu faj rek ci ñoom lañ ko jàngee. Léegi la tubaab yi ñemee wax ci faj, mais lu ëpp 300 années ci ginnaaw benn tubaab ñi mu ci wax ci faj. Bépp xeetu faj boo fi dégg rek dañ ko jàngal tubaab bi, européen dañ leen ko jàngal, mais nekkul seen cosaan ba ci 18e siècle. Philosophe Lapon wax na ko ci benn téereem, wax na ne ma min mu alifin européen hatta al qarna asamina asar illa wa xilmuhu manqulun min xulumil xarabil muslimina. Mu ne ba ci 18e siècle, mooy 1800 yi, bépp bindkat bu dëkk Europe ngay borom xam-xam wala loo mën a bind rek, yaa ngi ko toxale ci téere jullit yi. Dañ leen a jàngal hôpital, jàngal leen opéré, ba ci terme yi sax yu bëri, lu ëpp 50 mi ngi ci wàllu faj, te ba tey dañ ko bàyyi ci arab ba, ndax du cosaanu tubaab bi, cosaanu jullit ñi la woon, ñoo ko jàngoon jàngal ko tubaab bi. Ibnu Khaldun, kuy européen daanaka mooy sa sëriñ ci wàllu xeetu xam-xamu histoire wala ci yu baree bari. Nga dégg nag ab sénégalais ku toog koo xam ne dafa jàng ci tubaab bi rek, école yi fii ñu jàngal ko aw làkk, mu toog naan garab wolof yi mooy joxe feebar sàngam. France ñaata nit ñoo fa amee feebaru jalis? Ñaata junni nit ñoo fa amee feebaru xol? Ñaata junni nit ñoo fa am feebaru res colon hépatique? Ñaata nit ñoo fa am feebaru colon? Ñaata tubaab ay junni ñoo fa am feebaru hémorroïde? Ndax mas nañoo jël benn garab ci garab yi ñuy tudd garab yi wolof? Te feebar yooyu ëpp ci leen ko teg mooy seen garab yi ñu jëfandikoo ñoom, ndax poudre yi ñu ciy def mu de ko garder ak yañ cay yokk moo indi feebar yooyu. Mais buñ ko bàyyee ca cosaan na ko Yàlla binde woon, problème du am. Mi ngi ci rek ñu jàng ko, xam ko, mën cee jariñ nit ñi. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon bépp xeetu feebar boo gis, Yàlla saxal na garab bu koy faj. Benn nga dem gëstu ko xam ko, baa nga ñàkk koo gëstu rek koy umpale, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Waaye Yàlla bindul feebar te bindul garab. Garab la njëkk bind, comme ni nga xamee ne dee la njëkk bind ci dund. Nga xam ne nit kuy dund ku nekk, li la permettre nga mën a dund moo la njëkk a permettre pour nga dee. Moo tax bépp xeet li la permettre nga feebar moo la permettre, moo la may nga mën a dund. Ñi feebar dañuy dee, ñi feebaru dañuy dee.
Ku am da nga dee, ku ñàkk da nga dee, ku baax di nga dee, ku bon di nga dee. Feebar tamit noonu la mel, ñëpp lay dal. Lii Yàlla da ko indi muy ab natt, nga def lu waral mu dindi nattu ba feebar ba yii da koo indi. Yaa dund ni ngay dunde baaxut, ñu te mu dal sa kaw. Boo sensé ni ngay dunde, feebar ba deñ ak yeneen. Waaye amul feebar bu amul garab. Te garab yi gën nag mooy garab yi cosaan yi Yàlla saxal ci kaw suuf si, nga xam ne benn réew moomu ko, benn président, benn union amu ko, moomu ko, benn regroupement wala groupe wala lu ñuy taxawal di ko tudd seen tur yooyu ñuy tudd moomul garab yooyu. Benn président, benn ministère, benn fajkat bu ko moom amul. Ñëpp ci maase yam dañ koy jàng, xam ko, man cee jariñu. Mu man ñoo wan kàttanu Yàlla, man ñoo wan ak xereñam, man ñoo wan yërmandeem ak mbaaxam. Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam dafa feebar, sunu borom wéral ko sans muy jël ci lu dul muy jël benn garab, nga xam ne jëlul benn garab. Mu feebaraat, toog di xaar sunu borom wéral ko. Sunu borom ne ko tegtal ko ak ñax muy laurier, leen ci waxi borom xam-xam yi, waraxu xaarin. Mu dem jël ko, naan ko, daal di wér. Ëllëg mu feebaraat, toog toog, Yàlla faju ko, maanaam wéralu ko. Mu dem, daa dem ca ñax ga, garab gam demoon, jël ko, naan ko, wérul. Mu laaj suñu borom lu ko waral. Yàlla ne ko bi nga njëkkee feebar ma faj la ci lu dul garab, dama laa bëgg woon sama kàttan ne lu ne mën naa ko te dara du ma ci dimbali nag. Lu ne mën naa ko sans intermédiaire, lu ne mën naa ko sans am benn renfort bu may jàppale, moo tax ma faj la gratuit. Mu ne ko bi nga feebaraatee ma tegtal la garab, dama laa bëgg wan sama xikma, mooy sama xam-xam. Moo tax ma tegtal la demal jël garab sàngam, nga dem jël ko, naan ko, wér. Ma wan ne loo gis ma bind ko, am na lu ma ca def, bindu ma dara ci ak neen. Waaw, maa xalaq la sama illa bil xaq. Yàlla lu mu bind rek am na lu mu ci jublu. Ndax samaawaati wal ardi maa baatilan, diggante asamaan ak suuf yi Yàlla bind ko ci ak neen. Mu ne ko nag ba bëgg laa wan ne lu ma bind lu nekk am na lu tax ma bind ko, mais bindu mu ko noonu rek ci sero. Yàlla sunu borom du dox ci sero, ci lu dul dara, déedéet. Lu mu bind am na xikkam bu tax mu bind ko. Doomu aadama dafa war def ay gëstu ba àgg ca loola, comme ni ñu defee ay gëstu ba àgg ci yu baree bari. Mu ne ko bi nga feebaraatee nag fajuma la, nga dem ci ñax ga faju la, dama laa bëgg wan sama sañ-sañ ne lu ma def su ma neexee dindi ko te kenn du ci man dara. Lu ma neex ma def, lu ma neex ma dindi. Moo tax léegi gis Yàlla jox nit pouvoir, mu jàpp ne pouvoir bi dara la, bay dëkk sunu borom, baa muy dëkk nitu sunu borom, baa muy dëkk nit ñi, baa muy doxe doole ci kaw nit ñi. Yàlla récupérer sañ-sañ boobu, récupérer nguur googu wala pouvoir boobu. Ana ña fi nekkoon daan wax ne man a asadu minna quwwa, ana kan moonu ëpp kàttan bay dëkk sunu borom? Yàlla roppi seen kàttan googu, faagaagal leen. Awalam yaraw anna llaaha xalaqahum ashadda minhum quwwatan wa aktharu jam'an. Xanaa xamul ne Yàlla mi leen bind moo leen ëpp kàttan, ëpp leen doole, ëpp leen sañ-sañ. Ana borom nguur yu mag yi fi nekkoon? Ana borom xam-xam yi fi nekkoon? Ana, ana, ana? Kon Yàlla wan Muusa ne ko bi nga feebaree dem jël garab mu faj la, nga feebaraat dem jël ko faju la, dama laa bëgg wan sama sañ-sañ. Ndax garab boo dégg nit jëfandikoo ko wér, nit jëfandikoo na ko wér. Feebar boo dégg mu rey nit, am nit dal na nit te nit deewul. Kon dafa aaje nit ñi di seetantal tey xam. Kon feebaru kolon boobu lu mën a faj la bu nit ki sensé ni muy dunde. Képp kum dal, da ngay wut koo xam ne da ngay yëg ne saa boo lekkee du rees, saa boo lekkee du rees, wala sam xel day teey, wala da ngay gaaw a tiit, wala da ngay ñàkk nekk léeg-léeg, wala dem ba yàgg ngay ñaaw njot, wala sa yaram di diis, baa façon yu mel noonu, baa sax biir di solu air. Lu ci nekk am na lu koy dindi. Bu dee feebar kolon boobu moo ko waral, ndax am na yeneen xeeti feebar sax yuy xañ na yuy dikk ci, mais lu ëpp ci xeetu tiitaange yi nit ñi tiit léegi, baa dënn yi di tàng di fuur, baa sa xol di tiit di lox, baa su fit ñàkk dal, moom feebar kolon boobu moo koy indi. Su boobaa nag Bu fekkee da nga yëg tiitaange léeg-léeg, xam nga joxe tiit, sa fit di tëf tëfi, da ngay wut kànja. Kànja bii nga xam ne wolof moomu ko, tubaab moomu ko, ab anglais moomu ko, ab français moomu ko, Yàllaa ko saxal ngir nit ñëpp. Kuy doomu aadama rek ci nga bokk, kuy mbindeef ci nga bokk. Kànja boobu da nga koy jël nga di ko jëfandikoo noonu sans togg, boo ko mënee. Boo ko mënul nag, da ngay dagg cat yi di ko xooj, di ko jëfandikoo, di naan ndox mi, di lekk. Boo xoojee mu fanaan, soo xëy suba naan ndox mi, lekk kànja yi, xooj mu ngoon, su ngoon jotee nga naan ndox mi, lekk kànja yi. Wa ilaa nga di ko togg ba mu xaw a ñor, nga di ko jëfandikoo. Tiitaange boobu nga doon tiit dafay deñ. Bu dee biir bii metti wala muy goofarle, da ngay wut xobi laurier lu tolloo 5 xob ba 7, nga baxal ko ba mu ñor ci ñaari kaasi ndox suba teel, nga xent ko ba mu set, nga di ko naan par suba ak ngoon, kaas suba, kaas ngoon. Problème mu gonfarle biir boobu day deñ. Bu dee nag jëmmi faj feebar bi ci boppam, da ngay wut 2 kilo tàndarma yu tooy, nga def ko ci siwoo, nga wut walaatu diwu olive, mooy huile d'olive moom ngay wut, saytuun la ko arab di wooyee, min shajaratin mubarakatin saytunatin la sharqiyatin wala xarbiya. Day faj, dañ cey def barke, Yàlla mi ko bind moo ko barkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu bihi wa daxinu bi fa innaha sajaratu mubaraka. Na ngeen koy lekk te di ko diwoo, garab gu Yàlla barkeel la, barke na ku ne xam na ko. Nga jël walaatu diwu olive nga sotti ko ca tàndarma joojee, di ko jël par ñeenti doomi tàndarma. Soo demee bay tëdd nga jël ñett. Bu dee koo xam ne dafa amee feebaru jabet, nga xam ne du mën a jël ndax suukar si, subaa diwu olive bu dee koo xam ne dafa am feebar boobu nga xam ne tàndarma du ko man, subaa bu mu jël tàndarma, diwu olive boobu lay wut, boole ko ak lu mel ni persil. Persil bii moom lay tucc tuccal lu tolloog 5 xob, boole ko benn xaaju tracé laaj, di ko jël moo diwu olive boobu te bàyyi tàndarma. Bu dee koo xam ne amul jabet nag, nay jël par ñeenti doomi tàndarma chaque suba teel, ñetti doomi tàndarma chaque guddi, mu def fi diwu olive boobu di ko jël, te wàññi lépp lu mu doon jël te mu am suukar. Su ko defee rek, bu yàggee léegi feebaru kolon boobu daal deñ. Tamit naan tamit baxal laurier kaas suba, kaas ngoon, tam yam mu bañ a bari. Goofale biir bi, goofale bi mu doon goofale day deñ, feebar kolon bi day dem ba wér. Te itam mu wàññi pat, xeetu pat yii, xeetu farine yi, baa xeetu diw, yeneen xeetu diw yi ñuy keree mu du ko wàññi. Wàññi naanum gaas, xeetu naani gaas yi mu wàññi ko. Ndawalu guddi tamit mu du ko wattandiku lu bari, wala ndawal gu bees, yooyu mooy yi mu war a wattandiku. Te itam muy naan ndox mu bari, tem doon ndox mu baax te neex. Su ko defee feebaru kolon boobu day wér sans muy jël benn garab bu doomu aadama inventé. Waaye feebaru kolon boobu moom li muy waral bari na torop. Su demee na ba nga xam ne dafa yëg na nag léegi li muy lekk reesatut, nga xam ne léegi day toog lu yàgg du dem wanag, subaa dafay wut, day jël loxo ba mu fees, loxom nii ba mu fees ci xob yi lay duur, xob yi lay wut, tànn ko ba mu set, mu jël loxo ba mu fees ci daqaar ba bisaab, mu sotti ko ci, mu tàngal li tolloo 2 kaas ndox def ko ci côté ngoon, ub ko ba ginnaaw julli timis, mu xend ko ba mu set, mu naan ci ba biiram fees. Su ko defee dana laver, dana raxas butit googu ba mu set. Su ko defee bu xëyee suba nag, na wut laax teg ko ca, te wattan ko xeetu fëriñ, xeetu diw, xeetu ndawal gu bees. Loolu mu def noonu, bu amaatee 8 fan na ko tollanti, su amaatee 8 fan na ko tollanti. Su xasee def noonu nag, weer wu ne mën na koo def benn yoon, te wattan ko xeetu pat, xeetu mel noonu. Su fee day raxas butit ba butit gi féex, loolu day daal di deñ. Su ko defee koo xam ne tamit dem nga ba feebar boobu dab la, ba nga yëg néew doole googu, wala biir boobu du goofa, wala boo lekkee mu ñàkk a rees, wala bëggoo lekk, wala nga dem ba mu teelaa ne la, wala yu mel noonu, da ngay wut doomi naajo lu tolloog liibar, nga jël sa loxo ba mu fees ci xotti orange nga sotti ko ci, jël sa loxo ba mu fees ci pepp soq, pepp bi nga sotti ci, jël sa loxo ba mu fees ci mboq nga sotti ci, jël sa loxo ba mu fees ci bisaab bu wow nga sotti ko ci, nga dëbb ko ba mokk nekk sunguf. Soo xëyee suba nga jël, nga baxal kaasa ndox, jël genn ko di sotti ci, yëngal ko naan. Garambaay gi bu la neexee lekk ko, parce que yooyu yëpp dugub la, dañ koy dunde, xeetu sunguf suy seey la, amul benn gravité, benn effet secondaire bu muy def amul. Nga di ko jëfandikoo par suba, suba ngoon, fépp foo xam ne ci yaram yi sadit nekk na fa, baa deret jaa ngi fay àgg, baa yax nga fa, loolu dana fa dugg, raxas la fa nekkoon te bokkul ci yaram yi, génn ko.
Dana génne lépp luy xeetu acide ci yaram, dana génne lépp luy xeetu sobe ci yaram, lépp luy xeetu microbe bu baaxul wala bactérie boo xam ne baaxul wala bépp virus bu ne ci yaram dana ko génne. Dana ray ay saan, dana faj problème, dana raxas xol bi, dana mën a raxas res wi, dana mën a raxas kilaa yi, yooyu yëpp dana ko def. Dana mën a faj tamit jafe-jafe tuur ndox wala naq wala jafe-jafe biir ci composé bi ma façon boole bii ma wax. Nga di ko def kaas suba, kaas ngoon. Soo koy def nag dana yëngal sa yaram, mais yëngal gi mu ko yëngal du ci dara. 2 fan ñett mu jeex nga kii. Boo doon seere tamit dana la lancé, bu fekkoon boo lekkee du rees, loolu day mujj deñ. Bu dee da ngaa néew doole ci wàllu sëy tamit, da nga gis ne loolu day sensé. Lii aw yoon la ci. Kon loolu moom mooy li mu doon waxtaane tey. Baneen yoon danañ ñëwaat ci beneen xeetu feebar insha allahu taala. Waaye daal colopathie boobu, xeetu feebaru colon boobu, butit googu bari na lool lu muy jaxase ci nit te du ko yëg. Bu dalee nit ki dëgg, mën nay ñaaw njort, baa muy sikk sàkka, baa mu jàpp ne dañ koo def dara. Rawatina nag boo demee ci ñi tudd ay seetkat moom, loolu ne lan lay wax? Fekk ñoom yooyu ñuy wax noonu nekkul xaynul yaqin ba xaqul yaqin, nekkul sax xilmul yaqin xaqiqatan. Ay njortu la ak ay takk-takk yuñ fa teg, nga xam ne saa boo ko saa boo soo lijjante ba xam ko yow, mën nga koo def nañ koy defee. Moo tax problème mu seet yooyu ñëpp ko man, wolof beeg, pël beeg, séeréer beeg, tukulóor beeg, français beeg, anglais beeg, espagnol beeg, chinois beeg, inde beeg, ku dem ca téere yooyu jàng ko baa ñu jox la loolu ñu jàngale ko, da nga koy man, ndax du dara, du xam-xam bu wér. Ay takk-takk la yuñ fa teg, saa boo ko nattalee ak réalité mu daanu. Te boo demee nag ñu xool muy takk-takk, ñu nii nii lañ ko jàngal, bu doonee nangam nangam la, ñu ne la nga ñëw ñu ne la rab la, baa nga ñëw ñu ne nit la liggéey, baa nga ñëw ñu ne danaa jox aw ñam. Yooyu mu nekk ay cas yoo xam ne dafay daal di gën a yokk problème bi, te fekk lu simple képp la. Waaye bu dalee nit ki dëgg, fokk nit ki ñaaw njort, faw nit ki di tiit, baa aw yaramam di metti, baa mu dem ba bopp bi fees ak yeneen, baa mu dem ba mën naa toog lu yàgg du dem wanag, wala bu du bëgg ci ak lekk dara, baa mu dem ba bu lekkatee du rees, ak xeet yu baree baree bare. Mën naa dem ba téye nit ki ci digganteem ak i soxnaam, mën naa dem ba dox sa diggante ak nit ñi, nga jekki-jekki di mer, di mere nit ñi, te fekk nit ñi defuñ la dara. Ndax tàngoor woowu su butit gi dafay def benn tàngoor boo xam ne day tàng, bu tàngee day yéeg, su yéegee nag dafay jege xol bi, su fee nit ki dootul nekk, mu tàmbalee jàpp nag ci ay ñaaw njort ak yeneen ak yeneen. Loolu lañ doon waxtaane. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.